Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum sëriñ bi, sëriñ Mouhamadul Muntaxa Bachir Mbakke, xalifatu kullu murid. Maa ngi yëkkati ay kàddu nuyoo yoo xam ne sama xol laa ko tibbee, ak i kàddu ziyaara, ak i kàddu di la ndokkeel ci bés bu màgg bi ñu dëgmal, di bésu ngëneel ci diine lislaam, di bésu yaakaar itam ci jullit yépp, muy màggalu Tuuba. Ginnaaw bu ma la nuyoo ak délégation bi ànd ak man, ma wëlbatiku joxaat la suñuy nuyoo ak suñuy ziyaara jëm ci njabootu Xaadimu Rasul gépp gi toog ci sa ginnaaw, nga jottalil ñu nuyoo boobu ak ziyaara boobu. Ma ñëwaat, sëriñ bi, ci di la sargalaat ci ajjuma bële ñu génn, mu doon ubbiteeg juma Masalikul Jinaan, ubbite goo xam ne jàngat nañ ci yaatali xéewal ak jàmm ak déggoo jëm ci diine lislaam bi yépp, rawatina ci këru diine lislaam yépp yi nga dajale keroog ci Masalikul Jinaan. Waaye nekk na it yaatal xéewal ak yaatal jàmm ak déggoo ci mbooleem diggante ñi nga xam ne it ñoo seq wàllu àdduna. Kon sëriñ bi, maa ngi la ci gërëmaat, di la santaat bu baax a baax ci sa taxawaay ba lépp sotti ak jàmm. Jërëjëf. Bu ma dellu si waatee ci li jëm ci màggal gi, maa ngi lay feddali sama pas-pas ci gouvernement bi, taxawaay bi nga xam ne war na ko taxaw ci sa wet ba lépp lu yitteel dëkk bi, rawatina li jëm ci wàllu màggal gi, ñu mën ci taxaw niñ ci war a taxawee. La cay jiitu nag mooy wàllu ndox ak assainissement, ndax bu ñu amee seetlu waxtu wi déwén, bu ñu fi Yàlla bàyyee, màggal gi ak déwén jéeg ci biir nawet lay tombe. Loolu nag dafa laaj ñu am waajal ba bëgg naa bu ñu génnee ci màggal gi ñu saytuwaat mbiru ndoxu Touba ak réseau yi fi nekk, ba xool dëgg-dëgg ak tolluwaayu dëkk bi, lan mooy solution yi gën a yaatu te nekk luy gën a méngoo ak bëgg-bëggu dëkk bi, waaye ak yitte askan wi nekk fii ci Touba. Ginnaaw loolu it, mbirum courant dafay nekk lu soxal dëkk bi ndax yaatuwaay bi ak tolluwaay bi. Loolu it gouvernement bi ak Senelec ak ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi liggéey ci wàllu woowu daañ ci taxaw taxawaay yu war ba lépp mën a yomb. Ginnaaw loolu, sëriñ bi, maa ngi ñëwaat. Bi ma ñëwee tey ci suba, dem naa visiter complexe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy complexe bi nga tàmbali liggéey bi weer yi ñu génn. Di la wax ne de, wax dëgg Yàlla, gis nañu fa liggéey bu rafet, gis nañ fa it liggéey bu kéemaane, liggéey bu ama am solo ci tolluwaayu bâtiment yi ak tolluwaayu daara gu mag googule. Waaye li ma ci gën a yéem mooy loo xam ne ay weer rekk ci ginnaaw nga ko tàmbali.
Waaye tey ba ñu fa demee, fekk nañ fa ay bâtiment yu bare bare yu R plus ñetti étage, ñeenti étage yu taxaw ba pare. Muy wone pas-pas ñi nga dënk liggéey bi ak pas-pasu taalibe yi nga xam ne ñoom it wuyu si nañ la ci liggéey boobu. Ñu la ci ndokkale nag bu baax a baax, ndax daara jooju xam nañ ne lu sëriñ bi bindoon la bàyyi fi. Kon nag sumb nga liggéey bu ama am solo boo xam ne ñëpp war nañ ci taxaw, ñëpp war nañ ci jàpp, ndax yow yaa ubbi liggéey bi, yaa wane it jëfit li tax liggéey bi mel noonu. Ba tax na gis naa bi ñu ma présenté daara ji ne ginnaaw jàngale diine gi nga xam ne moo tax mu jóg, boole nga ci ab métier yoo xam ne ay métiers yi ñu fa mën a jàngal ñenn ci ndongo yi. Wàllu woowee nag ñun mën nañ ci taxaw it sunu wàll, ndax dama am yéene ci 40 département ak juróom yi ci biir Sénégal, benn bu ne ma taxawal fa daara métier boo xam ne dinañ tàggat xale yi, jàngale ni métier ba nga xam ne bu ñu fa génnee wutub xëy dana leen yomb lool. Kon ci sa ndigal mën nañu ci wàllu dara liggéeyukaay yi ñu indi itam loolu mu nekk beneen suñu taxawaay, ndax moom la ñu fas yéene def ngir yombal liggéeyu gone yi. Kon sëriñ bi, ñëw bi tey dafay wareef si ñun ñu ñëw tam andil la ziar ak ndokkale Sénégal yépp, ndax màggal gi nekkatul rek mbiru yoon wi, nekkatul rek mbiru lislaamu Sénégal, waaye dafa nekk lu wër àdduna bi yépp. Kon ñu ngi lay ndokkale di ñaan Yàlla suñu borom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool te ànd ak wér, te lépp loo sumb suñu borom taxaw la ba nga mottali ko. Te am nañ ci yaakaar ñu ne lépp lu ci suñu wareef, incha Allah daañ ci taxaw ci sa wet ngir andi itam naa li nga xam ne mooy suñu wàll ci liggéey bi nga sumb. Dinañ ci jàpp bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax te la gërëm, ndax xam sa yéene ci liggéey bi ma Yàlla dénk, xamit say ñaan ak sa jàppale. Kon yal na Yàlla yàggal loolu, Yàlla sàmm Sénégal, suturaal Sénégal ba ñu yàgg tam di ñëw di leen fi fekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.